Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan mbay simbuleex ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lii de mooy foofu nag. Yëgle kaay bi di L'Observateur naan man li xew ca Matam kay, lii kenn daa xamul nees ko mën a dippee. Waa ji ci jëmmi boppam laa la wax, jàpp ay waajuram di leen dóor. Waay waay, ubbil xëtam mu njëkk L'Observateur, ma nga naa ma il bastonne ses deux parents. E waay ndaw Sàmba, ñaari waajuram lay dóor de. La ko waral du leen lu dul ka nga xamante ni moom la doon bëgganteel, bëgg a sëy ak moom la nu jël may ko aw rakkam. Man de damaa xamul nu mag bëggantee ba bëgg ba nga xam ne mag bëgg na nga jël ca mag di jox rakk di may. Waaye waa ji te man lu ma bëgg-bëgg jigéen du tax ma dóor ci samay waajur, doonte xamuñu lu ñu def. Nan dem kaay moo xamal la ale boo gis am na retour. Yëgle kaay gi naan man Sonko mooy Jomaay ji nga xamante ni moom la askanu sunu gaal di ngëwte ngëwtee ko tudd. Kaay ma yëgal la ni Le Quotidien mag may fësal ni Sonko dëggal na ko, Jomaay daal di ko dëggal itam. Point ak ci yëgle kaay naan maan waa Benno Bokk Yaakaar, menace yi nga xamante ni moom lañ doon menace gouvernement Ousmane Sonko bi le, Jomaay dribblé na leen de. Ubbil yéene kaay, Sonko annoncé, Jomaay daal di agir, fësal wane boppam. Yëgle kaay gi naan maan ginnaaw menace yi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar déposé ci lu jëm ci wàllu motion de censure gi lee, moom président daal di woote ab session extraordinaire de l'Assemblée. Maa la wax li, daal di organiser, daal di fës séenee nag jàpp délai boo xamante ne ca la ñuy organiser ay législatif ci réew mi askanu sunu gaal. Ma ne ko kañ la? Mu ne ma décembre. Moo kon budget 2025 bi kañ lañ koy voté? Mu ne ma janvier bii nu jëm. Xanaa leer na. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma xamal la mbir mi, bu fekkonte ne dafa sonal Ousmane Sonko ba mu xat ñàkk libre, fi mu toll ni tembe libre na. Jomaay neutralisé na la nga xam ne moo di motion de censure ba waa Benno Bokk Yaakaar doon ngawti ngawtee. Ma ne Jomaay jël na lépp laa wax xëpp ca géej ga. Maa la ko wax woon na leen ni leen maa yor kàddu gu mujj gi de. Yëgle kaay gi naan man seetaan déclaration politique générale kañ la? Ñu ne ma boo watuwul fii ak le 13 septembre des na ko amal de. Premier ministre yëkkati ay kàddu nag daal di tontu ñi nga xamante ne ñoo di député Benno Bokk Yaakaar yi doon wax naan gouvernement nga day nax saay ak na sax. Ay waay, ku la ko ndëbin ma rëbin la ko de. Nee na leen yaay leen nag ñoom ñii fii ak le 12 ñoom ñëpp laa la wax dinañ xool meneen mbir mu ñu defe mu dul doon ay député. Ko defoon liggéey bu yabu nga waajal te xam ne wuti beneen liggéey dina la ñeel. Aw plainte wu nu jël daal di ko jox procureur pour faux et usage de faux ci la nga xamante ni moom moo di règlement intérieur assemblée. Yëgle kaay gi naan man moom kay tar leese ko ni ma wax ji am naa ci lu ma ci war a wax, may ma ñëw. Leese ko yëgle kaay, ma ne ko loo ma wax? Mu ni ma Sonko ci jëmi boppam daa jël gat sa gat sa ba nag daa di ko transféré ca au sommet de l'État. Wópp tëlëw ma nga fa. Ah, maa la ko mbii mi motion de censure bi ñu doon wax du am. Hey, mel ni daaray bàyyi Elija bu ko fi tëggee ci daara la bàyyi il da koy tere motion de censure. Yëgle kaay bii di Les Échos ma nga naa ma il n'y aura pas de motion de censure. Xanaa lii leer na. Ci dizaine de jours, ci 10 fan yi, waa assemblée ci jëmmi boppam sax des koy tas. Bu boobaa ku ne di nga xam ndax da ngay woote motion de censure wala looy def. Kat ci fan yi ñu jëm ñoom ñëpp dinañ rendre compte de. Yëgle kaay gi di Les Échos naan man kaay ma wax la nag, am na ñaar ba ñett ñoo xamante ni sax jéem nañoo daw ni pëccët, waaye nag localisé nañ leen ca Dubaï ak Canada. Fu nu jëm? Les Échos danga cay wax. Mu ne ma waa jox sunu président bi lee Jomaay Basiru Jomaay Jaxaar Fay, mu naan Jomaay ci jëmi boppam daa dagg nag garab gi nga xamante ne mi ngi doon sax ci tànki Benno Bokk Yaakaar yi laa wax. Annoncé na déclaration politique générale. Leneen li gën a yéeme te doy waar mooy kaay ma xamal la nag, gis nga HCCT gi ñuy ŋawti ŋawtee ak CESE gi ñuy ŋawti ŋawtee, waa ña ko jiite woon dàq nañ leen. Les Échos yëgle kaay ni ma ñoom ñaar kenn jotugu ci nag décret de limogeage. Le Quotidien yëgle kaay naan man limogé du mooy dàq. Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo limogé, maa la wax li. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ñëw dëggal liñ naan Jomaay mooy Sonko, te saa su nekk ñoom ñaar ku ci nekk day taxaw ngir jàppale moroom ma. Ma nga naa ma Jomaay sauf Sonko, sauvé na Sonko. Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye ci jëmi boppam limogé, maa la wax lii. Yaakaari Bennoo ja Sonko da ko anéanti. Yëgle kaay gi nan man damm na ko kay. Ma hee kaay nag bientôt li nga xamante ne moo di reddition des comptes yi. Lu ci am ba des daal, yëgle kaay gi naan man Jomaay ci jëmi boppam convoqué na les députés en session extraordinaire. Yëgle kaay gi naan man déclaration politique générale ga ci jëmi boppam ordre du jour. Motion de censure gi ñu doon wax naan contre le PM Ousmane Sonko ku gouvernement des ko bloqué këcc du jàll. Xawma jan wax la daan wax ñu bàyyi mu jàll de, waaye ji la wax bokku ci. Libération yëgle kaay naan man Cheikh Oumar Diagne, kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkatee tax ku ney wax plainte yi ni tulleeg màlle riir mi ne mbàccum gerte, ku ne yëkkate ay kàddu di ko jagleel. Ma ne Tidiane yi mayuñu ko dara. Waay waay, bu ëllëgee.
Booy wax nanga ko seet moo gën a wóor. Doonu ne ci réew moo xamante ni diine ji dafay am doole de. Ñàkk guma doole bay jeexal sama carrière. Yooyu la kàddu ko ko yëkkati, kooko Bombardier lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man B52 bu Mbuur ne bu kenn ni nag sama carrière daa jeex. Wax ji nga xamante ni moom la gaa ñi doon wax naan Bombardier bu Mbuur ci jëmi boppam carrière ba jeex na. Bombardier weddi na ba mu set ne sama carrière jeex a gudde, ñàkk guma jooju doole nag. Doole dëgg la ñu soxla ci match bi nga xamante ni moom la ñu am ñun gaynde yi. Waa Burkina Faso yëkkati ay kàddu. Brahma Traoré ma nga xamante ni mooy coach suba naan ñun ragalu leen yéen Sénégal. Record yëgle kaay naan maan quatrième séance d'entraînement amal nañ ko ak 26 jours yëpp laa wax, kenn manqué wul, ñëpp a teew. Waay waay Burkina, bu ngeen ñi ñemee da ngeen ñoo fekk ñuy nelaw de. Ca dëgg-dëgg tas sa baara mun a tës tës gi moom dina yëngu, dina neex, dina riir, dara lañ leen dul may. Lu ci am ba des daal, suba ak jàmm ci aljuma bi moom lépp dina leer nañ ñi ne aw bëccëg. Sénégal dafa am lu moom muy coupe bi moo ko tax a jóg, waaye du Burkina Faso. Mooy actu yëgle kaay naan man sport. Ma ne ko lan la? Mu ne ma Ballon d'Or France Football. Ndax xam nga ni liste 30 nominés yi génn na. Tribune Sport yëgle kaay naan man lii nag triste la de. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma c'est la première fois depuis 2003 liste bi génn gis ñu ci Ronaldo ak Messi. Guléet boobaak négée ni ñu ngi leen fay gis, boobaak négée ni ñu koy jël. Yëgle kaay gi naan man ren ji gisuñu leen cey lii. Loolu nag firnde la lu lay won ne doole moom loo ko am am day jeex, kàttan loo ko am am day jeex, ngor doo nga fiy des te nanu ko dëkkee bu nu bëggee jàmm. Sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ki doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yee xarit yeeg dëkkandoo yi may teewlu un peu partout Sénégal ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew. Ñuy nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi am tan bu baax, ñu ngi sant Yàlla itam, di sant képp koo xamante ne yàgg ñuy bàyyi xel itam fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Tey nag dinaa lim, maa ko diggee de woon démb, maa leen woon may leen ma ko ba suba. Tey moom dinaa jërë ngeen jëf, maa ko wax. Ah jaw bàyyi ma ay yéen di samay waay ngeen. Boobaa nekk ni ñuy àndee liggéey bi taarkàlla ngeen koy teewlu, ma leen di biggee di ci kontaan. Ah kon nag tey faaw ma tudd seen tur nag yéen ñëpp. Macha Allah, gis naa ñaan yi, gis naa teewlu gi, gis naa bëgg gi, cofeel gi ngeen am ci man. Bu ko raw laa am ci yéen ñi may teewlu de. Waaw waaw, doole jën ndox la, waaye sama doole yéen la. Moustapha Dieng naawel nag moom fi mu toll nii moom mu ngi may kaañoo xeetu kaañoo goo xam ni Moustapha ale boo gis am na retour Dieng. Wallaay naa ma naawel laay ñëw, xaaral rek. Ah patriote bu mag bi, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di biggee bu baax a baax a baax. Maysa ñi commandé ñëpp ab sëgg yi, sëñ Abdou Salam Sarr sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Thiès kaay la ko wax de. Waaw waaw, borom Thiès kii la. Suba la lan aljuma, samedi ca Thiès la jëm, samedi Thiès lay ne ak dimanche yëpp. Sama xarit bi maa ngi koy nuyu. Ba am nga jàmm. Ah waa Thiès daw leen kon. Ab sa gëy ba am nga jàmm. Jaja Diop Ardo maa ngi lay nuyu ñoom. Ah Amadou Papi Diagne gaa yëpp rek, su ma ko joxee Amadou rek xoolal partagé na ko fépp. Ah Baye Daam Njere pël bu gàtt kii noo ñoom. Ah Isar sama xarit, donc tout le monde ah ñëpp. El Hadji ñoom borom bës bi dama ko mën a fàtte. Baax na màgget ah ay ñëpp rek ak Faama Faal ñaw ñëpp rek kon waaw baax na. Ardo maa ngi lay bigee. Ah Fatoumata Bintu Diallo, Omar Ñinga, ah Amadou Diallo mii gisoo leen ko xanaa, borom États-Unis d'Amérique, maa ngi koy nuyu. Waaw Cheikh Sadbu bëggee naa ko njool mi, Baye Modou Yadd, Papa Faye, ah Saliou Span sama xarit la. Waaw nee na réew mi nag faal lii duñu ci wax. Ah Lamine Touré Dame Basel maa ngi lay nuyu. Abdou Kane maa ngi nuyu. El Hadj Sakho, lu waaye di sàkku ak a ñaan na ñaan wér ak jàmm. Billaahi ñaar yi ku ko ñàkk musiba mbaaba kumba nga ca kaw. Yàlla na nu Yàlla defal wér, gudd fan ak jàmm ju mat sëkk. Moom laa leen di ñaanal de yéen samay soppe, di leen ma ko ñaanal manit. Amadou Lamine Seck, Michel Tine, Keba Dia, Cheikh Omar Diop maa ngi koy bëggee. Bijou Ndiaye, ah merci Bijou, kontaan naa ci yow billaay, barke Cheikh big naa ci yow. Wallaay ndeysaan Modou Ndiaye mii borom Maroc it big naa ci moom. Samba Balde sama xarit la. Mor Seck merci beaucoup. Nee na ma honore les femmes, billaay honorer les femmes.
Ah, jigéen ñi kenn du ñoom ci réew mi. Laay sama kumba mais jàmbaar dëgg la. Ah, Joom Amadi, Amadi maa ngi lay siyaar. Umar Diallo, Mamadou Lamine Ndiaye, Modou Lay Biy 1 ak 2, Papa Diop. Ah, Maodo Kana ngi nii, Lahad Diop, Dame Kunta, Mamadou Sow Diaw sama xarit la, moom sama nit la. Maa la raw sa waay, maa la gën a nam. Ndeysaan gaa ñi daal 2 fan yi ma toog liggéeyuma ko, defuma ci revue de presse daal. Ndeysaan fu ne fu ne appel yi, ku ne di wax, ku ne laaj, ku ne laaj. Laay aw ma seen fay, maa leen bëgg, maa leen bëgg. Demba Ndiaye maa ngi lay niiw, merci beaucoup waay. Cheikh Wade, Jaja Diop sama nit la. Mbay Abdou, Mbay Abdou sama xarit la. Siko mi ngi nii. Waaw wallaay baat bi xanaa léegi ñëw na nag. Siko Sam Seck maa ngi bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Jaxate këll-këlee sama xarit borom pirum ndëri, maa ngi lay bëggee, di bëggee waa Pire gi yëpp, bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk ci Pire rek bëggee naa la. Waaw, waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Coor. Waa gàmmu Pire gi nag moom na ngeen ko waajal. Gàmmu Pire nee naa leen bun gàmmoo gàmmu Tiwaawoon ba mu am une semaine la ñuy gàmmu, gàmmu waat la, gàmmu waat ca pirum ndëri, gàmmu waat na ngeen ko waajal, ñoo ko woote sunu dëkk. Ok, gàmmu pirum ndëri, pirub fal dameel nay leer, bu kenn ma pirum ndoy baan, pirum ndëri boo fay dem da ngay dem ba Khombole, nga jàdd ca tuubaatul, nga laajte pirum ndëri ñu won la ko, mbaa nga dem ba Tiwaawoon mel nu ku jëm tuubaatul, laajte pirum ndëri ñu won la ko, ma ngi ca diggante tuubaatul ak Ndukkumaan. Xanaa leer na. Waaw kay, jeex na. Acca monsieur le maire nag, waaw ñun bëgg na nag tëli bi ñuul nag kukku nag. Waaw kay, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Ahmed Dieye, Ahmed Dieye sama Ahmed Dieye meer na, mooy monsieur le maire de bu Touba Toul, moom laay waxal di ku may wax keneen. Bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaane leen, di leen jox dig daje kon gaañe ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfaat, jërë ngeen jëf waay.